Wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Sénégal, maa ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn. Jiite ci nuyoo bi mbokki jullit yi, rawatina nag sama mbokki taalibe yi. Mourtalla Mbàkke mu Cheikh Abdou Lahad moo ñëw di waxtaan ak yéen, am kàddu yu gàtt moo bëggoon a yëkkati ngir ñu bokk mooy réew mi. Li may wax nag bàyyiwuma ci kenn, ñëpp laa ci maase wax. Mooy Sénégal daal, adduna bépp xam nañ réewu jàmm la, te ci jàmm lañuy dox ak teraanga. Réew mi de bari nañu jaaxle lool, bari ñu tiit ak ñu jaaxle, waaye nag dal war naa mën a am. Li fi nekk daal mooy réew mi daal mel na ni soppiku am na ci. Inna Allaha laa yuxayyiru maa bi qawmin hattaa yuxayyiru maa bi anfusihim, loolu Alxuraan wax. Bu ñu bëggee daal soppiku, ñun suñ bopp ñoo ciy jiitu, ñuy waa réew mi. Li may wax daal di ko wax te Yàlla tax, maa ngi koy tàmbalee ci ki jiite réew mi ba ci ñun ñi gën a suufe, di ko bàyyiloo xel ni Senghor de ba muy tàggoo ci kilifa diine yi bu ñëw Tuubaa, la mu wax ak Cheikh Abdou Lahad ak la mu ko tontu, la ci gën a am solo mooy loolu réew mi sante benn, war nga leen a sant fukk, ndax ñoo la fal te buñ la fal toon doo falu, buñ la war nit sab liggéey du yegg. Kon buñ la santee benn, war nga leen sant fukk. Kon yow mi jiite réew mi, wax jooju yaa ko moom, ndax jiite réew rek la ko waxoon. La ko dalee ci Senghor nag ba fii nga toll nii, xawma lu mën a xew de, waaye ñi nga wutu moom bàyyi nañu jàmm, te buñ sañoon da nga nekk ñun ci jàmm te bàyyi ñu jàmm, am jàmm, ndax loolu jàmm kat jàmm ko gën. Mbooleem réew mi de, kilifa diine yi fi ne yëpp maase nañ ci ànd ak yow, jàppale la, di la ñaanal, ndax xam ne yow la fi Yàlla teg, te doomu aadama dafa war a nangu dogalu Yàlla. Bi Yàlla dogalee nga yor réew mi nag ba suñ jonte ji, at yi ñu weesu de, wax dëgg Yàlla, ba ci at mii ñu nekk, coow li bari na lool, jàppal bàyyil, werante, weddante, weerante, te loolu de yoon la woo xam ne fa mu jëm bu fa àggaa du baax. Loolu nag ku ci am baat nga, ñooy ñaan nga dal ak ku la mën a jege ak ku la mën a xalaatal. Yàlla defal na lam xel moo xam ne ji nga jaar ba jiite réew mi. Doomu aadama yi yow rek la ñuy déglu ak fu ñu mën a nettali ay Sénégalais. Kon dalal seen xel ak dox ci tànk jàmm. Jàmm kat des koy wax di ko jëf. Di si rek di sant, di gërëm mboolem ñu dëkk réew mi ba ci étranger yi, di leen xamal ne man de jàmm rek laa yéene réew mi, ndax moom laa yéene sama bopp, yéene ku mu fi bokkal dëkk ak foo mën a ne ci biir réew mi te biti réew mi te def Sénégal, te di la ñaanal jàmm. Suñu gisee ma yëkkati sama kàddu de, la sama kilifa gu baax nga waxoon rek, yaar moom nee na du ko def ak kenn, du werante ak kenn, te du xuloo kenn, ndax xam ne xuloo li koy indi mooy xëccoo dara la mbaa xëccoo ñeneen. Loolu nag mas naa yéene des sama dund moo ko def ak kenn. Kon nag maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baal àq ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.